Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Khelcom Matin, ñu ngi leen nuyu baax di leen saara. Mbokki, tey sunu gan Gora la bu Sëriñ Saliou. Bu ko defee ñu dalal ko ci kàddu ndénkaan. Gora bu Sëriñ Saliou, ñu bàyyi la nga nuyoo, nga présenté wu. Yaa ngi ànd ak Khelcom Matin. Gora, tey lan la lu xew? Gora bu Sëriñ Saliou, dafa mel ne xol bi tooy na di Gora.
Waaw, asalaamaaleykum sama mbokk taalibe yi, maa ngi leen di siyaare. Gora mu Serigne Saliou la, maa ngi leen di siyaare bu wér, di baalu ak avant tout. Mais tey sama wax ji, képp ku di saalihaat wala ngay saalihina wala nga sopp Serigne Saliou, soxal na la. Maa ngi ñaan nga diglu ko, soo ko mënee li ma bëgg wax nga diglu ko ba noppi, soo ko mënee nga def.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Gora bu Sëriñ Saliou, ñoo ngi lay fayum nuyu baax di leen siyaara, ñaan sunu kàddu fekk la si jàmm. Jërëjëf, ñoo ngi lay baal wax baax te di la baal wax itam. Sëñ Gora, tey lan nga bëgg a dénkaane?
Bi si njëkk mooy damay sukk si kanamu tey sénégalais yépp ak képp koo xam ne yaa ma siifu, ma mos a wax loo xam ne rek dérange na rek, maa la ko jégglu ngir jëmmi Serigne Saliou. Sukk naa sa ñaari tànk, tuubal la bu baax ngir jëmmi Serigne Saliou. Wax moo mel noonu rek, te sama xolit giñaa Serigne Saliou teyu ma si dara. Maa ngi jégglu nag. Kii sama ginnaaw mi ngi tudd Serigne Saliou Mbacke xasaayit. Dafa am bis mu dem Mbaabaan kër Serigne ma dem si waxtu fajar jot, mu jóg di jàpp. Fi mu toogee di jàpp, dégg kàddu Serigne Saliou gi ci kaw asamaan si. Moo ma nettali de, ci kaw asamaan si la dégg kàddu Serigne Saliou. Mu ne ko Saliou Mbacke xasaayit, moom mii noonu la tudd, mooy ki njëkk a mokkal alxuraan ci daara Serigne Saliou, wala ñaareelu nit bi, en tout cas am na werante benn wala ñaareel bi rek. Léegi bi mu déggee kàddu gi, Serigne Saliou ni ko: Saliou Mbacke xasaayit, waxal sama donga yi ak sama soppe yi, saa borom daa am lu may liggéeyloo te ma bëgg ñu barkeelu si. Loolu mooy lan? Nee leen nan may defal, ku si bëgg a jàpp ci liggéey bi ma saa borom di liggéeyloo, nee leen nan may defal subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbaru la xawla wala quwwata illa billahi aliyil asim. Limub jaysun 311, 313. Képp ku bëgg a jàppale Serigne Saliou ci liggéeyam bi ko saa borom di liggéeyloo, ngay wax loolu 313. Bi mu ko waxee, bi mu xëy soo mu ñëw Touba, ñëw sama kër, heureusement fekkuma fa. Mu ñëw julli si jumaa ji sur aljuma la, fekk ma ca barabu Serigne Saliou, ma toog man ak ku ñuy wax Abdou Sey biiru, mu ne ko sama seede, mu ne ma sa kër laa jóge, daa am lu ma Serigne Saliou wax démb te du gént du dara, damaa toog di jàpp. Serigne Saliou ma dégg kàddoom gi ci kaw, mu wax ma ne ma naa ko wax dongo yi, te dama bëgg dongo Serigne Saliou ak soppe Serigne Saliou yépp jot ci wax ji may wax, ma am ci yow yaakaar, bëgg nga jot li ma ko. Boobu page Facebook laa yoroon. Ma ne ko waaw, ma taxaw maa ngi ci buntu barabu Serigne Saliou, ma def vidéo bi daf ma rëcc ci sama page Facebook, parce que page Facebook bi ma tëj ci la nekk. Ma bëgg leen ko baaxee nag, yéen ñi nga xam ne ay soppe Serigne Saliou ngeen, ku bëgg a jàpp ci liggéeyu Serigne Saliou day wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la xawla wala xawta illa billah. Li may wax nag, Seexuna Mbàkke di doomam mi ngi may dégg, Saliou Mbàkke doomam mi ngi may dégg, Maam Jaara Mbàkke, macha allah, ñoom ñëpp ñu ngi may dégg. Kon sañu maa wax loo xam ne xaw ma ko, wala lu may sos, wala loo xam ne du ay waxi kasa kasa. Kon le 28 bi dama bëggoon, comme ci Serigne Saliou jógee woon àdduna, ñu jàpp si, buñ ko ci fàtte.
Jërëjëf Gora bu Sëriñ Saliou, dégg nañ kàddu yi. Ñoo ngi ñaan sa borom subhaanahu wa taala may ñu ak dégg ak topp ba beneen yoon, incha allah rabbi. Xam naa da nga ko def en direct ci Khelcom Matin, ñëpp di la seetaan. Soo ajoo sax ñu ubbi ligne bi. Jërëjëf. Bu leen fàtte abonné, tey aimé, tey partagé.